Mais bañ ñi xam ne maa ngi koy filmer.
Sonal nañ ko lool. Daal di xëcc bulletin bi, xool ko bu baax ne c'est vrai waay. Maire bi barke Serigne Dia naan.
Lii moom Ousmane Sonko war na koo gis.
Xam naa ko yow li ñu wax léegi ku munta voté kay du la ko wax.
Nga di ma yëg ci yur.
Non, yóbbu ma la.
Maman chérie.
Jëlal leen ma ko
Lii rafet waay. Lii du ñaaw, lii du ñaaw.
Lii du ñaaw.
Mère kay foo ñu selfie la.
Selfie.
Ñaaw, lii du ñaaw. Daf dina seet, dina neex, dina ñu bëgg.
Tëmbal ci, tëmbal ci, tëmbal ci. Bravo.
Damay wax ci lu ñeel élection yi nga xam ne mën naa ne humiliation la ci opposition bi. Mu nekk loo xam ne lu ko gën a ñaaw ci ñoom, lu ko gën a bon ci ñoom, lu ko gën a yées ci ñoom, man mosuma koo gis. Ndax torox tànge ak alkande ji leen dal démb muy dimanche le 17 novembre, jàpp naa dana leen topp ci seen li des ci seen dund ba ilaa mi din duñ ko fàtteeti. Seen wax ju bari ji, seen kañu gi ak seen mbàkku gi, ku leen waxoon ne élection yi daañ leen toroxale nii, daañ leen dumaa nii, daañ leen humilier nii, man de duma ko mas a gëm personnellement. Man moom li ma mas a gëm mooy élection yii ñoom ñii di opposition bi dañ koy ñàkk, parce que wanewuñ dara loo xam ne dina leen permettre ñu gagner élection yi, lu dul nekk fi di campagne, di saaga, di ŋàññi, di xas ak di sosal nit. Jàpp na loolu mooy influence Sénégal yi bañ bàyyi ñii, alors que loolu dañuy nax seen bopp, di caaxaane seen xel. Dal leen ak jàmm ci seen bi di IYAT TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd beeg chaîne bi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Dafa am benn waykat bu ñuy wax Thione Seck, ndéem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dafa woyoon way wu am solo jëmm jii di Yaya Jammeh, nekkoon fi njiitum réew bu Gambie. Lan la ko woyoon? Dane ko woon, mais woyoo damay wax ne way woowu ki ko moom te mérito ko tax te ñëpp xam ne moo ko moom mooy Ousmane Sonko. Dane woon président Yaya Jammeh, bu ngeen yeboo dee leen ko ñaanal te ngeen di sàkku mu leen di ñaanal, ndax Yàlla buur bi def na ko ponkal, moo tax mu jox ko siru faccal. Daan ne bu leen mas a fekkee fu ñu koy fexeel, na leen jaral ngeen daw Banjul ba Parcelles. Maanaam mooy Ousmane Sonko rek. Ousmane Sonko mooy seul politicien boo xam ne képp kuñ koy gam-gamlee wala kuñ ko mas a gam-gamleel toroxal na la. Ousmane Sonko mooy nit koo xam ne histoire politique mondiale, waxuma la Sénégal mais mondial, àdduna bépp, li mu def benn homme politique du ko mas a def ci àdduna. Ousmane Sonko jaaxal na Thomas Sankara, raw na ko, raw na lu ñëpp, raw na leen, parce que li mu def nit mësu koo def. Ku ne xam ne élection législative yi ni mu mel, histoire Afrique kenn mësu ko fee gis. Lii du élection torox, lii toroxal la, toroxal nit, duma nit, wan ko ne du ma sa morom, nawloowuma la. 45 départements yépp la Ousmane Sonko waabale, wala boog ay ruq-ruqaan la leen ci bàyyil. Ngeen gis lii xew nii nga xam ne moo pire 10 000 yoon élection présidentielle yi jàll. Ndax tey résultat globaux yi bu génnee, ku ne xam na ne Ousmane Sonko lu mu gàtt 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 dana gagné ak 70% wala 60% au minimum. Waa léegi ana opposition bi taxawoon doon coow ak a ŋàññee ka wax naan am na ay, maanaam am na ay sondage yoo xam ne génn na ci benn cabinet, wax na ne opposition, wax na ne pouvoir bi dañuy ñàkk li nga xam ne maanaam mooy élection yi. Te nguur sii di Pape Djibril Fall waxoon ko. Ana kan moo waxoon ne amul kenn ku mën a gañe Ndakaaru ku dul man? Propre bureau de vote am dañ ko faa duma, humilier ko, toroxal ko mook baayam muy Barthélémy Dias. Combien de temps la taxaw fii ci réew mi di wax di xataraayu ne Sénégal amul kenn koo xam ne ni mën ngaa fexe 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 ba gañe ma Ndakaaru? Démb dañ ko toroxal propre bureau de vote bi mu voté, baayam voté fa, ay jabaram voté fa, ay doomam voté fa, ay jarbaatam ak xaritam ak am di jàmmam ak ñëpp voté fa. Ousmane Sonko da ko fa fekk ne ko hey, mu ne ko ah, mu ne ko génnal ca bitti ca xaj, nawloowu ma la, du ma sa morom, du ma sa morom mu bàyyi. Ablaye Wade daa waxoon ne nit bu la tombee dañ ko jéggi, du ma bàyyam, mais Ousmane Sonko dafa boole Barthélémy Dias ak baayam duma leen. Loolu nag lu ko gën a ñaaw, gën ko salte, gën ko bon ci Barthélémy Dias mosuma ko gis. Yaakaar naa nag à partir d'aujourd'hui jëmm ji di Barthélémy Dias dana lem geenam ba mu ron Mu ne ca réej ji toog mook baayam, xam ne Ousmane Sonko nawlewu leen di sa morom. Dem maa ngi gis Jean Paul Dias taxaw ñu koy wax ci affaire Ousmane Sonko, mu naan du ma moroomam parce que li ma def defu ko, moo ñeme Yàlla. Jean Paul Dias lan la def ci réew mi lu dul réew ak nekk criminel, nekk paa boo xam ne ni ñeme Yàlla ma ko mën a fenam, ngeen baal ma ci kàddu gi, dafa jéggi dayoo. Kooku ngeen di tëkkale, kooku war naa tax daa Ousmane Sonko du ma moroomam. Damay wax ne nag désormais am na politique boo xam ne yaakaar naa ne yéen seen jëm boobu war ngeen a xam ne jeex na ci réewum Sénégal, muy politique gu xastaatee ka saagawaatee ka ngañ, parce que képp ku ko def Sénégal dañ naan cel di leen déglu. Mais bis bu ñu àggee ca bureau de vote ya, daañ leen sanctionné yéen ñu réew ñi, daañ leen sanctionné yéen ñu ñàkk teggin ñi, daañ leen sanctionné yéen ñi nga xam ne sos ak fen ak diabolisme moo nekk seen mbir. Mu nekk loo xam ne man damay wax carrément que ne am na loo xam ne kenn waru koo bàyyi noonu. May wax ne nag à partir d'aujourd'hui wala à partir de le 17 bii ñu génn muy démb, képp koo xam ne ab opposant nga, jot na nga xoolaat sa bopp, xoolaat sa doxalin, xoolaat ni ngay politique, te xam ne Sénégalais yi dañoo taxawee position bi nga xam ne tey képp koo xam ne arrogant ak réewande, xastaate ak ŋàññiwaate ak sosal nit nga fas yéene politique, pare nañ pour saa bu ñu demee ci ërni yi toroxal la. J'espère bien que ne nag yéen di ngeen xoolaat seen bopp, xoolaat seen toogaay ak ni ngeen di politique. Kenn terewul kenn nga opposé, mais opposant ci débat d'idées, opposé ci xam-xam, opposé ci li nga xam mooy yar ak teggin ak li nga xam ne maanaam mooy éthique ak déontologie. Parce que am na loo xam ne kenn dax ko kenn. Gis nga taxaw di saaga nit, xale bu tuuti sax mën na ko. Taxaw sa oto di saaga ay gor, di tuumaal ay gor, loolu xale bu ndaw mën na ko. Te nag il faut ngeen def très attention ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko li ko Yàlla may, Yàlla mayu ko nit fii ci politique Afrique. Loolu nag képp ku mu met da nga koy clamer Yàlla, képp ku mu naqari da nga koy réclamer Yàlla bi nga xam ne moo ko def, parce que Yàlla lu mu def nangu ko day gën a yomb ci yow nga ne da nga koy bañ, parce que saa boo ko bañee Yàlla day gën a tàngal sa xol, di gën a yëkkati ki nga xam moom nga bañ, di la gën a suufeel. Ndax toroxtànge ji leen dal démb, ku ne xam na ne Yàlla wan na leen ne Ousmane Sonko mi moo ma leen gënal te moo gënal Sénégalais yi. Kon il est temps ngeen bàyyi ko te jéem a xool leneen lu ngeen defee wala ngeen opposé dignement. Dëgg la gaa, opposant mënul ñàkk ci réew, mais yéen du ngeen ay opposé, ay noon ngeen yoo xam ne toroxal Ousmane Sonko ak Diomaye rek moo leen ñor. Gis nañ leen ne ngeen gën di yollee ko naan da ngeen di remercier ak di sant ak gërëm, gëmu leen dara ci li ngeen di wax, naan da ngeen di féliciter. Kan ngeen di féliciter? Yéen seen ñaawu làmmiñ, seen reewande ak seen arrogant, tey di ngeen taxawaat naan maa ngi féliciter Ousmane Sonko. Ñàkk pexe bañu démb bu ñu nangoo tey seeni pexe jubul. Seen pexe bu juboon tey fi ngeen taxaw di jubilé ka ŋàññee ka xastaate. Yàlla nag moo leen wan ne Sénégal gii maa ko yoral sama bopp, te ki ma jiital mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy Sénégal. 45 départements yëpp dañ leen faa toroxal, seeni propre bureau de vote dañ leen faa toroxal. Kon nekk leen ay nit te ngeen revient sur terre, xam ne tekkiwu leen dara devant les Sénégalais. Sénégalais yi nawloo wuñ leen ndax seen reewande, seen arrogant, seen ñàkk teggin, seen xamadi ak seen mbon gi ngeen bon. Parce que am loo xam ne bon laa ko mën a jàppee, am na loo xam ne bon kese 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 laa ko mën a jàppee. Am na loo xam ne du politique, am na loo xam ne kenn xamul lan la, mais du politique. Jàppus gor di ko xas te wóor na ne yow ki ngay xas nii ak di ko ŋàññi, buñ la waxoon ne la suba nga mel ne moom, wallaahi boo tëddee doon nelaw ndax yàkkamti bët set. Macky Sall nag moo fi indi politique bu salte bu bon boobu, tuumaali gor, saaga nit ak xastaate. Macky Sall dafa xool li gën a salte ci àdduna mu teg ko ci kaw Ousmane Sonko, muy viol, jiiñ ko ko. Muy loo xam ne tey boo ko tegoon ci xutbu samaan boo xam ne ñëpp xam nañu kii xutbu samaan la, wallaahi bu ko téeméeri nit toppoon, buñ ko jiiñee viol, jàppal ne 85 yëpp daañu ko weddi. Seul Ousmane Sonko mooy nit ku nga xam ne li gën a salte lañ ko jiiñ muy viol, Yàlla di gën a yëkkatee mbiram, élection yu mu dem gagné ko. Depuis bañ ko jiiñee viol ba léegi, élection yu mas a dem gagné na ko. Kon xam ngeen ne Ousmane Sonko exception la ci ñeneen ñi, Ousmane Sonko du ñii te ñii duñ moom. Kon képp ku yor say pexe yu bon, yu ñaaw, yu salte, di am leen looy rapproché Ousmane Sonko ci yu ñaaw, booy boo nga teel koo delloo. Te Ousmane Sonko lépp lu ko waay wax ci lu bon sa kaw lay këpp, lépp lu ko waay def sa kaw lay këpp, ndax Yàlla ànd ak moom te tooñul kenn, waxul kenn lu bon. Dafa ñëw taxaw temm, am engagement, détermination, fas yéene soppi Sénégal, ngeen ne ko doog fi soppee. Te lenn kese ngeen teg loolu, fenn dong ngeen teg loolu, mooy Ousmane Sonko lan moo tax Yàlla di la may li mu la may? Parce que say baay ñoo fi nekk depuis 1960, say maam mënuñoo am dara ci politique, yéen nga ñëw nekk gone gu ndaw xonq cooy ñëw bëgg ñoo toroxal, duñ ko nangu. Loolu nag xeex ak Yàlla la. Serigne Touba moo noonu biraasu man baarazani biraasu man yu barizul muntaqimal bariza man. Képp kuy léewatoog man wala képp kuy léewatoog ku Yàlla àndal, jàppal na Yàlla ngay léewatool. Ku léewatoog Yàlla xam nga ne bu ngeen bu ne laa kirtim, yow xam nga ne yow yaag say mbokk yow moom tàbbi ngeen géej. Damay wax ne kon lu Yàlla def nangu ko day gën naan da nga koy bañ. Te Ousmane Sonko defarub Yàlla la. Lii mu leen wan démb nag, yaakaar naa ne big ne la woo leen, te yaakaar naa li des seen dund bu ngeen taxawatee naan da ngeen opposé Ousmane Sonko, dañ leen a war a jàpp tendre leen perkat, parce que ban Sénégal ngeen di waxal? Yéen bu ngeen dee wax ban Sénégal ngeen war a waxal?
Parce que dañ leen duma, toroxal leen, kenn ku ci nekk toroxal la torox tàng joo xam ne lii dafa ñaaw. Man damaa rus. Billahi, c'est vraiment honte. Xalaatoon naan daañ leen duma, mais musuma xalaat ne torox tàng ji dana yegg fii. Dañ leen toroxal démb complètement, humilier leen, wan leen ne tekkiwu leen dara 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 te du ngeen dara, ndax te nag lépp yéen a ko teg seen bopp. Sénégalais yi bëgguñu koy xastaate, bëgguñu koy saagawaate, bëgguñu koy débat sans xam-xam, bu bëgguñu koy opposé sans xam-xam. Ousmane Sonko bi muy opposé, dafa opposé Ousmane, dafa opposé Macky Sall ci xam-xam, indi ay fait, di wax li nga xam ne maanaam mooy ci économie, di wax ci li nga xam ne maanaam mooy agriculture, di wax ci li nga xam ne maanaam mooy càmm, di wax ci li nga xam mooy napp, di wax ci leneen leen. Mais yéen benn programme ngeen am. Bala ñoo dee ngeen naan ñu ay Sweet Beauté, bala ñoo dee ngeen naan Ousmane Sonko Diomaye dañoo war a tàqali ko. Au nom de quoi? Pour ñuy tàqali ko naan Ousmane Sonko falut Diomaye ak nangam nangam. Man nag Djibril Fall ay mbiram danañ ko xoolaat baye boo ay waajuram, baayam ak ndayam bu dee ñu ngi dund, nañ ko yóbbu ci psychologue ñu xool ko, parce que waa ji mën a fenam jéggi na dayoo. Taxaw na fii naan Sonko falul Diomaye, ndax ba mu ko bëggee fal élection législative mënut a nekk, ba mu ko bëggee fal local mënut a nekk, nangam ak nangam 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 nangam, lu nekk mu wax ko ci deru waa ji. Ndax mañal ak soxor. Gis nga moom ni mu ridicule, ni mu ñàkkee fayda jamono bii, ni mu delloo gannaaw new taat. Député du ko nekk nag, moom xam na ko sax du nekk député. Jërë ngeen jëf.